Mbokk yi, asalaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg yi. Daanaka benn ponk moom moo ci gën a fës, mu di ab gaal bu suuxati ci waax yu Sénégal, mu yeboon ay migrants. Ba fii ñuy wax ak yéen, lu toll ci 15 nit ñoom ñoo ci ñàkk seen bakken. Foofu la ñu tolloogum ci wàññi gi. Yëf yaa ngi xewee démb ci guddi ba léegi ñu ngi wéy di seet ndax amul yeneen i néew wala ñu ci jot rëcc. Ba tey ci biir xibaar yi rek dinañ ànd ak Ahmadou Bamba Fall, moom moo jiite association Village Migrant, ak itam Alhassane Ba. Jamono ji mu ngi woon foofu ca mosquée Divinité, foofu ca tefes bu Wakaam, ngir xool xibaar yu mujj yi ñu fa jot a am. Manifestation yi amoon sële ba semaine bale weesu fële ca Tomboronkoto, ca région bu Kédougou, askan wi doon naqarlu liggéeyu seet or bi benn société minière doon amal foofule. Am na benn ndaje buy dox ci diggante kilifa yi waaye société bi ak askan wi ngir fexe ba saafara am ci jafe-jafe yooyu le. Wàllum tàggat yaram, afro basket ci jigéen ñi, ma jigéen seen moom woowaat nañu ko ginnaaw ab gaañu gaañu bu faatu si la am ba déclaré forfait. Compétition bi dinañ ko door aljuma bi ñu dëgmal fële ca Kigali, ca Rwanda. Loolee lépp tënk la, nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, xibaar yi ak beneen mbir mu tiisati ci wàllum mbëkk mi. Ab benn gaal moom moo suuxati démb ci guddi, lu toll ci 15 nit ñoom ñoo ci ñàkk seen bakken. Foofu la ñu tollagum sax nag ci wàññi gi. Ay néew yu bari ñu ngi teere wala boog ñu ngi leen jëlee ci tefesu Wakaam bi sànq ci suba si. Dañ ci ànd ak Mamadou Ndiaye ci reportage.
Tey ci suba si fii ci plage bu Wakaam, daanaka nii lañ xëyee. Nga gis sapeur yi dugg ci biir géej gi di seet ay corps yu ñuy repêché. Image bu doy waar. Lim bi toll ci 15 ndaw, te ba tey ñi ngi continuer seet yi. Ñoom ñépp nag daal di ñàkk seen bakkan. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, yëf yi mi ngi xewee démb ci dimanche bi ci guddi ci ay 2 heures du matin. Ay ndaw yu jëloon gaal gi doon waax jëmali Espagne ñoo mujj teer si fii. Gaal gii ngeen di seen moom la ñu jëloon. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci témoins yi, ñuy fësal ne ñoom daanaka marine bi moo leen doon dàq, ñu doon daw bañ ku leen jàpp. Ñenn ñi cëppeel, ñenn ñi daal di lab ba yëf yi mujjee nii ñu woññ ci lu tolloog 15 nit yoo xamante ni dañu ñàkk seen bakkan. Ñi ngi continuer seet gi, maanaam des na ñeneen ñoo nga xamante ni ba tey ñi ngi seet ba xam ndax dinañ leen gis. Xibaar gu ñu amul rek mooy xamuñu gaal gi fal na bàyyeekoo ak ñaata nit ñoo ci nekk. Bagage yi ngeen di gis daanaka moo des ci yi nga xamante ni moom lañ doon jëfandikoo, bidon yi ak yenn ci ay sachet ndox ñi nga xamante ni moom lañ doon jëfandikoo.
Mamadou Ndiaye, maa ngi lay nuyu, Mamadou.
Maa ngi lay fay, soxna Naata, di nuyu téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias.
Alors bokkoon nga, Mamadou, ci ñi njëkk a teew tey ji ci suba ci tefes bu Wakaam boobule. Laaj bu njëkk bi mooy gaal gi dafa suux wala dafa am ci lu mu dal, ndax mel na ni am na ñu jot a rëcc waaye gisuñu leen fi ñu toll.
Effectivement, loolu la ñenn ci témoins yi loolu la ñu wax. Nee nañ ñi nga xamante ni ñooy waa Marine nationale dañ leen seen ci waax yi, maanaam ci géej gi. Ñenn ñi ci témoins bi nga xamante ni ñoom lañ fekk foofu ci suba si. Nee nañ dañ leen doon seen, dafa mel ni ñoom ñoo doon dàq ñi nga xamante ni wala di fexe ñu bañoon bañ a dem yeggale seen mébét. Seen mébét mooy boog dem doon def li ñu duppee immigration clandestine. Gannaaw ba ñu ne xam naa ci loolu ci profito bi ku nekk di jéem a daw, ñii di wàcc ngir bañ ñu jàpp leen. Ñenn ñi ñi mën a fay jot nañu génn, ñenn ñi nga xamante ni aussi jotuñu fay, ñu mën jotuñu mën fay, ñooñu xam naa ñoo daal di ñàkk seen bakken ci gaal gi ngay gis kuy image yi. Moom moo nekkoon gaal gi nga xamante moo defoon nit ñi. Léegi nag lim bi gaal gi defoon lañu amul, ndaxte ci boobaak léegi ñi ngi doon xaar ñii di officiel yi ñu ñëw yéy ci yàb bi, mais boobu ba léegi yeggseeguñu woon. Xam naa ni ba bi ñu fay jógee ci suba si yeggseeguñu woon ngir jox ñu lim bi ak fan la gaal gi bàyyeekoo. Mais ñi ñu jot a jël foofu comme ay témoins, li ñu wax ni gaal gi mi ngi bàyyeekoo, ñenn dañ ne Thiaroye, ñenn ñi ne Yoff. En attendant ñuy xam ñi nga xamante ñooy autorités yi fan la ñu wax ni gaal gi foofu la bàyyeekoo.
Ñu xamle yi tamit.
Ministre de l'Intérieur di Antoine Félix Diome ñu ngi ñuy xamale ni dina ànd ak Marine nationale dem ci haute mer, ndax ñoom ñu ngi wëyal recherche gi, maanaam seet yi, di xool ndax dina am ñeneen ñu ñu gis foofule. Mamadou, image yi ngeen fa fekkoon ay image yu insoutenable la, muy nit ñi ñuy jël di leen seppee ci ndox mi. Ba ngeen demee loolu ngeen fekkee, notamment sapeur pompier di ko def liggéey bi, waa gendarmerie nationale également ñu ngi woon sur place.
Effectivement, ay image yu doy waar, yu doy waar yoo xamante ni ay nit ñu ñàkk seen bakken, ñu leen di seppi ci géej gi, di leen jël benn par benn, dajale leen ci tefes bi. Gannaaw ba ñu daal di waa sapeur pompier daal di leen dajale, indi seen oto yu baree bare, fas yéene leen ci yóbbu. Mu nekk image yi nga xamante ni tey jii mën nañu wax ni waa plage bu Wakam bi ci suufu maison mosquée de la divinité tey dafa feesoon dell, ñëpp ñëw ngir teewee lu ni mel. En tout cas image yu doy waar la yoo xamante ni baaxoowul wala bariwul luñ koy gis, ñuy wàññi nit ñi ba biñ fay jógee mi ngi tolloon ci 15 nit ñi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan. Mu nekk image yu doy waar. Waa sapeur pompier ña nga fa woon di dugg ci géej gi di xool ba xam ndax duñu mën a gisaat yeneen i corps. Ñeneen ñi tamit ñi ngi doon laaj ñaan ndimbal ñii di waa pêcheurs yu Wakaam yi, maanaam lébu yi, ñi mën leen a dimbali ci seet gi. Mu nekk loo xamante ni image yu doy waar la tey ci suba si ñu gis ko fii ci plage bu Wakaam.
Et puis ce qu'ils sont en train de faire, ndax ñu ngi dégg sànq ci RFM ki nga xam ne moom lañ toftal ci maire bu Wakaam ne am na ay nappkat sax, ñoom itam ñu ngi dem di venir en appoint sapeur pompier ci wàllum seet bi, di leen dimbale ngir xool
Effectivement, jëm dimbale waa sapeur pompier yi, ndaxte ñoom ña nga fa, am nañ nombre bu takku nag, waaye dem nañu woowi ñii di nappkat yi ñu ñëw jàppale leen, ndaxte mbir mi doy na waar, ndax mbir mu doy waar la loo xamante ne baaxoo nuñ koy gis. Xam nga nga jékki-jékki ci tefes rek gis ay nit ñu ñàkk seen bakken, ñu leen di sapeur yi di leen yëkkati di indi te kenn dund ci. Mu nekk lu doy waar. Bu ñuy wàññi, mu wàññi ba mat 10, ñu dolli ci yeneen i juróom yoo xamante ni ba tey ñi ngi seet. Loolu image yi nga xamante ni baaxoowuñ duñ ko gis, ñaanuñu Yàlla di ko gis, waaye nekk na lu doy waar lu nga xamante ni tey dund nañ ko fële ca plage bu Ouakam.
Merci beaucoup Mamadou. Et puis avant de partir, on rappelle tout simplement que am na ñoo xam ne dañoo jotoon a rëcc dem, ñooñu moom enquête bi xañ na moom mooy leen di topp ngir xam ñooñu ñan lañ. Ci la ñuy am yeneen information, notamment gaal bi fan la jógee, ñaata nit a ci nekkoon et tout.
Effectivement, ci yenn ci témoins loolu la ñu fësal nañu démb ci guddi la, diggante 2 heures jàpp 3 heures du matin. Ci bi diggante boobu nag la ñenn ñi nga xamante ni ñi ngi woon ci gaal gi, am na ñu jot a dund, mais dañ doon daw. Dañu daw, nee nañ ci saa si yéeg jaar di jël taxi daw. Mënuñu wax ne ñan lañu, ban nombre la ñu toll. Waaye yenn ci ñi nga xamante ne ñoo nekkoon, ñoo teewe woon foofu démb ci guddi diggante 2 heures jàpp 3 heures du matin, ñoom ñoo ñu fësal yooyu xibaar. Mais xam naa ni l'enquête bi dina wéy, ndaxte waa gendarmerie nationale bu surtout bu Wakam ña nga fa woon ak nombre bu takkoo takku, ñëw tamit daal di mën a sécuriser zone boobu, mais surtout accompagner tamit waa ñii di waa sapeur pompier, ñoom tamit ñu teg di def liggéey bu am solo.
Merci beaucoup, merci Mamadou Ndiaye. Fàttali ni bokkoon nga ci ñi njëkk a teew tey jile ci tefes bu Wakam ginnaaw jëyee boobu amee ci guddik dimanche jàpp tey jile ci altine. Ba fi ñuy wax ak yéen, 15 nit la ñu wàññeegum ci limu ñu ñàkk seen bakkan, ñuy woy ceet gi. Ginnaaw Mamadou Ndiaye, Alxasan Bay itam moom tam delluwaat na foofule ci tefes bu Wakam. Alxasan, ginnaaw ba ñu la nuyoo, ziar la ba noppi, am na certainement ay xibaar yu mujj yoo jot a taataan foofu.
Gaal gi ngeen di gis sama gannaaw mooy gaal gi nga xamante ni moom moo teer si fii ci plage mosquée de la divinité nekk fii ci Wakam. Mu amoon ay doomi Sénégal yi nga xamante ni dañ doon tenter lii di mbëkk mi, far Yàlla ñu ñàkk seen i bakkan. Am na ñoo xamante ni jot nañ leen génne, ñu ngi wax 14 jàpp 17 ñi nga xamante ni ñàkk nañ seen i bakkan. Plongeur yaa ngi wër, ñu xool ndagam daanu gis yeneen néew am déet. Mu doon loo xamante ni nag métti na, doy na waar.
Bon, bi ñu ñëwee, comme man par exemple heure bi ma ñëw, ñoom bi ñu ñëwee gis nañ sapeurs yi, autorités yi, ils ont été alertés. Parce que loolu am na benn information bu ñu jot sax ne comme quoi que ne marine bi par exemple moom moo leen doon dax quoi, comme ni ñu teree clandestin yi. Donc xam naa gis nañ leen, repéré nañ leen, topp leen. Peut-être ñoom ñu ñëw fii, comme xamuñu fi nag, loolu moo tax xam naa muy dégâts yi am quoi. Waaw. Gaal gaa ngi nii, gaal gu chaviré mooy gaal gu diig. Waaw, gaal gi diigul. Bu fekkoon dafa daloon si xeer yi toj aussi, tojul. Gaal gi peut-être que ils ont paniqué, j'étais pas là, mais je sais que ne en tant que mool, si sama expérience, dañ tiit, ñenn ñi tëb. Peut-être comme miinuñu fi, guddi la, bon mënuñu féey, moo tax peut-être que lii am nii quoi. Sapeurs yi ñoo débuté, mais ñun ak plongeurs yi nekk ci tefes gi, y a des collèges de plongeurs au niveau nu mu tuddati CLPA Dakar Ouest. Collège boobu lañ mobilisé, wax ak autorité yi, commandant de brigade bi mu accepté. Alors plongeurs yi dugg a jàppale leen ci recherche bi.
Donc ñoom gis nga génne nañ bi ñu ratissé large, retrouvé woon na beneen corps. Donc c'est 15 corps confirmés. Gaal goo xamul fu mu tëmbee, xamuloo borom, xamuloo fan la tëmbee, mais gaal gi xam nañ ne gaal ak Sénégal la. Drapeau yi si nekk, boo leen gisee mandarga yi, drapeau États-Unis la, mais tur bi par exemple, boo gisee tur bi di nga xam ne turu Sénégal te waaw, turu Sénégal la. Donc gaal gi aussi, forme gaal yi Sénégal la gën a bari. Waaw, donc quelque part gaalu Sénégal la. Fan la tëmbee xamuñu. Peut-être avec le temps dinañ xam fu mu jógee, parce que peut-être que am na ñaar ñoo xam ne ñi bon dañ sonn ba yóbboon nañ leen hôpital. Peut-être ñooñu bu ñu waxee naa ko. Waaw, ñaar ñoo dañ sonn, waaw, ñooñu yóbbu nañ leen hôpital. Ñu ngi dund, waaw.
Merci beaucoup Alhassane Ba. Témoin bi kon nee nañu am na ñaar ñoo xam ne xaw nañoo sonn, waaye yóbbu nañ leen wallu leen. Loolee lépp dinañ ko topp ak yéen. Amoon nañu yéene itam ànd ak Ahmadou Bamba Fall, moom moo jiite association Village Migrant, waxtaan ak moom ci jafe-jafe yooyu le. Moom tamit xañ na ay jafe-jafe moo tax mënut a teew. Dañuy desandi ci xibaar yi ba léegi, wax ci leneen fële ca diwaanu Kédougou, rawatina Tomboronkoto. Xam ngeen ni ci njeexitalu semaine bale weesu amoon na fitna diggante askan wi ak gendarme yi foofu le, ndax askan wi dañoo lànkoon ne ànduñu ci benn société bu ñu naan PMC te mu basé wu ca Mako, bu ñëwoon foofu di seet ab or. Jamono ji am na ab waxtaan bu dox ci diggante ñoom ñi waa Tomboronkoto, kilifa ya fa nekk rawatina, waaye tamit kilifa dëkk ba ak société boobule di PMC. Ñoom askan wi bokk na ci li ñu bëgg, ñu ne ñu defaraat 17 néeg yi nga xam ne dañ koo taaloon ci fitna googu, waaye tamit ñu delloo leen lépp ci seeni ay moomeel yu ñu yàqule, lu ci mel ni ay lal ak matelas ak ay seenub sax nag dund. Nee nañu jamono ji ñoom askan wi ñoom ñoo yore kàddu gi di wax seeni mbëbët laata kon ñi ngànk société bi di mën a wax. Société boobu di PMC ca boppam sax nee nañu mi ngi def ay sondage, maanaam mi ngi seet ci atum 2019 ba léegi. Directeur des mines moom moo ko xamle, te nee na bés bu ñu demoon ba war a wàqi lu gën a yaa ngir xool or bu ñu gisee, nee nañ dinañ def lépp ba askan wi mu bañ cee loru. Mouhamadou Ndour lay wuyoo, moom mooy directeur des mines, nekkoon ganu Infos Matin. Ñu déglu ko ci micro Chérif Dia.
Société bu ñu naan Ardimin moom la état du Sénégal joxoon permis de recherche. Société boobu nag contracté benn contrat, daf benn contrat ak société bu ñu naan Bambouk. Bambouk nag moom mooy filiale groupe Résulte bi nga xamante ne moom mooy def recherche. PMC bi ñu ciy tudd nag moom mooy société bi di exploité mine bi nekk Mako. Léegi ñoom nag bañ defee seen ay recherche 2019 ba 2020, ñu am ay résultats yu baax. Ñu koy nag parce que en fait résultats yooyu foog ñu fàttali ne ci kaw la rek, xamuñu la moo nekk ci suuf, la moo nekk à 200 mètres, la moo nekk à 300 mètres. Léegi pour nag confirmer na nag ne or bi moom ci suuf si, foog ñu def ay sondage yu dem ba 200, 300. Léegi sondage yooyu noonu nag la askan bi nag doon bañ ñu def ko, mais en particulier loolu lu mat a préciser la, benn partie ci population bi la, te notamment ay orpailleurs la. Waaye fi mu ne nii mënuñu wax ndax dañuy déplacer wala duñ déplacer tant que dafa ñu recherche en profondeur. Te léegi même sax bu demoon sax ba leen di déplacer, day fekk ñoom ñu d'accord ñu déplacer leen ba pare. Même bu ñu d'accordee fañ leen di yóbbu, ñoom ñoo koy tànn, nañuy tabaxaatee dëkk ba ñoom ñoo koy wax. Te tamit société ba dana jël xaalis bu takku jox leen ko pour seen moyen de subsistance yi.
Bokk na li waral ñaare xale yi di jël gaal yi di jéem a dem biti réew, wala sax nag di jéem a xeex ci seen diwaan ba ñu dëkk lañ fa am ñàkkum xëy. Te dafa mel ni loolu la ñu wax ni moom moo tax a jóg Prodac. Am na ñaari projet yu mu door ca DAC bu CFA, tuddee ko PAPADAC, projet d'appui à la production agricole ci DAC yi. Ñu ne nag lañ ca namm mooy lu toll ci 25 000 ak lu tekk ci ay xëy ci benn diir, ak stage d'incubation bu nar a tàggat lu toll ci 50 ci ay ndaw. Ñaari projet yooyu nag ñu ngi ko lancé, ñu ne ci teewaayu coordonnateur national bu Prodac ak kilifa ya nekk foofu ca diwaanu Sédhiou. Dañuy dem fekk ji fa Bakary Konté ak Khali Diamé.
PADAC di projet d'appui à la production agricole ci dak yi fii nag ci diwaanu Sédhiou, ndaw yi ak jigéen ñi dina leen jàppale ñi daal di mbéy 6478 hectares. Producteurs yi nag ñoo xamante ne dañuy bénéficier wu ci projet bi dem nañu ba ci 3950. Projet bi nag day tax ñi daal di créer 25 900 emplois saisonniers.
PAPADAC, comme ni nga ko waxee, mooy accompagner producteurs yi dans les zones de DAC. Loolu dañ ko def en partenariat avec le ministère de l'Agriculture, di remercier vraiment le ministre de l'Agriculture Aly Ngouille Ndiaye ci accompagnement bi. Projet boobu dañuy accompagner en tout cas producteurs yi Mettre à leur disposition semence yi, mooy intrants yi, semence yi, engrais ak yooyu ak yooyu, na permettre vraiment de booster la production au niveau de ces DAC. Ñi am ci objectif vraiment accompagner 3900 bénéficiaires dans les 11 localités yi nga xam ne am na ay DAC.
Fu mu nekk nii, 50 jeunes door nañu benn stage d'incubation fii ci DAC bu CFA.
Stage d'incubation bi, ñi ngi accueillir fii à CFA 50 jeunes, di accueillir 50 jeunes à Keur Momar Sarr et 25 à Itato dans la région de Kédougou. Suñu objectif mooy avant fin d'année ñu mën a incuber 300 jeunes fii au niveau dans nos DAC, muy principalement CFA, Keur Momar Sarr ak Itato, balaa fin 2023. Au bout incubation yi nañu permettre 2023, 2024 ñu mën am 1200 emplois dans les DAC.
Préfet bu département bu Sédhiou moom nag mi rafetlu bu baax projet bi, ndaxte mu ne day contribuer ci xeex immigration clandestine.
Parce que dañoo seetlu ne vraiment immigration clandestine fléau bi nga xamante ne dafa xaw a amaat tuuti regain d'intérêt. Donc ñuy ñaan également jeunes yi ñuy jege structure de l'État yi nga xamante ne dañ ko teg pour ñu jàppale leen ci utum xëy, jàppale leen ci formation. Te DAC de CFA, le programme de manière globale dafa nekk ci réponse bi nga xamante ne état daf ko xalaatoon pour mettre à la disposition des jeunes pour ñu xeex lu mel ni ko ñàkk xëy.
Projet yi mag yoo xamante ne Prodac indi na ko, ndaw yi nekk fii ci diwaanu Pakao ñu ngi koy rafetlu bu baax, wante tamit ñiy rafetlu nouvelle démarche coordonnateur bu bees bi, ndaxte ñi ne dafa impliqué acteurs yi yépp.
Ñu woy ba léegi ci xibaar yi, wax ci lijjanti déchets yi, maanaam mbalit yi, ginnaaw lancement première phase projet dynamique territoriale ngir transition écologique bu ñu kon jagleel ci wàllu mbalit moomule. Ñi ko seq ñoom daje nañu daal di waxtaan, xool ci ay saafara, waaye tamit dafa ab taxaw seetlu ginnaaw 2 at ba ñu taxawalee projet bu ni mel. Askan wi ñoom ñu ngi leen ci woo bu baax a baax ci wàllu mbalit mi, niñ koy lijjantee, waaye tamit seenu dëkkuwaay. Reportage ca Kaolack, Ousmane Dem, Thierno Diallo.
2 at ginnaaw biñ tàmbalee bile programme, acteurs yi di def ab xayma.
Ci li nga xam ne jot nañ ko liggéey, parce que projet bi dawal nañ ko depuis presque 2 ans, ñu jàppoon ne baaxoon na pour ñu taxaw càmbar li nga xam ne moom moo nekkoon doxalinu projet bi, càmbar li nga xam ne également loolu moo nekk résultat yi nga xam ne am nañ ko à ce jour là, te mu doon aussi résultat yu fës, te bi ci gën a fës mooy dynamique bi nga xam ne enclenché nañ ko.
Projet bi njëriñ yu bari la jural askan wi.
Te dimbale boobu vraiment nekk suñ partenaire dañu ci gunge, vraiment gis nañ ci déjà résultat. Ni ko woykat bi la waxoon, bu yemee fii sax neex na ba pare, parce que déjà boo duggee ca dëkk ba, set bi commencé na. Population dañuy toog rek def seen set setal quartier yi, ñoom ñoo koy organiser seen bopp, mu xumb lool, ñëpp am engouement bi. Donc loolu dafa am solo, déjà rek y a les résultats.
Laata ñuy soobu ci ñaareelu pàcc bi, Caritas di teg ay niseeram.
Ci liggéey bi ñu jot a def ak dynamisme acteurs yi ak participation yi ak sensibilisation yi, yaakaar nañ ne fu ñu toll nii war nañ mun a engager presque 6000 ménages, ay njaboot yoo xam ne dañuy am possibilité pour am service boobu. Mais loolu ci ndorteelu projet bi la. Ñu jàppoon ne également bu ñu doo dawalee 2 ans déjà, ñu yokkaat ci 2 ans, buñ ciy tooloo war nañ egg presque ci 8000 à 9000 ménages yoo xam ne ñoom ñooy bénéficier wu ci projet bi.
Ngir ñu yegg ci yooyu leen niseer, ñu ngi xaar ci askan wi ñu gën a bay seen waar ci bile projet.
Parce que projet bi xanaa peut-être collectivité territoriales yi ñoo koy saytu, parce que compétence transférée la, mais les vrais bénéficiaires mooy askan wi, mooy njaboot yi.
Ñi taxawal bile projet di ñaax askan wi ñu jàpp si bu baax.
Ci wàllum wér-gi-yaram, ngir fexe ba xeex waga ci xale yi, rawatina ñi faral di nekk ci daara yi, Maison de la Gare ak Rotary Club ñoom nee nañu dañ cee taxaw temb fële ca Ndar. Lu toll ci wala boog lu ëpp 3000 ci ay tout tànk, ñoom ñu ngi leen di jéem a saytu ci lu toll ci kon 80 ci ay daara. Ñuy laaj kilifa yi ngànk réew mi, ñoom tam ñu gën a gestu bu baax a baax daara yi, di leen dimbali, rawatina ci seen wàllum wér-gi-yaram. Ousseynou Diop, Habib Seck ca Ndar.
Bi ñuy xeex feebaru waga bi ci diwaanu Ndar Géej, Rotary Club ak Maison de la Gare ñoo ko daal di sumb. Lu toll ci 3000 ci ay taalibe ak 80 ci ay daara daal dañ fay dem nag, daal di leen di gën a jàppale.
Ndaxte li ñu gis mooy feebar bu ni mel daara yi la gën a sonal.
Daara yu bëri fii ci Ndar dem nañu Ngallèle, dem nañu Pikine, Diamaguène, Léona, Sànnaar. Ci début njalbeen dañu bëggoon 2500 enfants la ñu bëggoon faj, dañu mujj faj 3000 enfants parce que léegi xale yi dañuy bu ñu amee feebar bi rek fii la ñuy ñëw. Am na fu ñu ko éradiquer, mais feebar bi day ñëw foo xam ni hygiène bi des na tuuti te daara yi amuñu moyen.
Ñoom ci seeni kàddu, jamono jile daara yi la ñuy dund dafa metti. Xat bi mu xat nag tax na lu jëm ci wàllu jafe-jafe bu nu mel ci daara yi day gën a yokku. Ñu yëkkati ay kàddu nag di ci talal nguur gi loxo ngir mu gën leen mën a jàppale.
War a am parce que dem nañ ci ay daara yoo xam ne buñ ko wane woon peut-être nit ñi ci la ñuy gën a xam, mais loolu nit waru fa mën a nekk muy indi feebar yi. Dafa am daara yoo xam ne amul ndox, amul douche, amul courant, amul bunt, amul palanteer, maanaam kër bu ñu abandonné rek boo xam ne xale ci liñ ne. Te li ci ëpp ci feebar bi ci daara yooyu lañ ko gis. Donc ñu ngi ñaax waat autorités yi pour vraiment ñu def benn système buy permettre à ce que ku yor xale mu yor ko ci li nga xam ne mooy yorin bu gën a baax.
Yi ndaxte loolu kott moo mën a tax xale yi mën a nekk ci jàmm. Ñoom nag daal nañ ciy tàllal loxo nguur gi ngir ñu mën leen a jàppale, ndaxte xale yi dañuy exposé bu baax a baax ci feebar bu ni mel.
Jërëjëf Ousseynou Diop. Ñu dellu si waat rek ci jéye ji xaw xew diggante démb ci guddi jàpp tey jile ci fajar, muy benn gaal bu yeboon ay migrants ba jamono ji ñu ci wàññi lu toll ci 15 yi ci ñàkk seen bakken. Ñu ngi ak Ahmadou Bamba Fall, moom moo jiite association Village Migrant. Sëñ bi Fall, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay nuyu di la ziar, soxna Naata.
Alors sànq li waral sax nga yéex a ñëw, yaa ngi woon yow tamit fële ca Wakaam, mooy fa ñu doon seppee néew yi sànq. Ndax mën nga ñoo wax tuuti sa yëg-yëg ci li nga xam ne dund nañ ko tey te fan yii yëpp ñuy wéy di ko dund fii ci réew mi?
Waaw, xanaa di jiital sama kàddu di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di jaale ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan. Soxna Naata, sentiment de désolation, de tristesse la am, moom laa amati ci li nga xam ne tey fekk nañu ko fële. Daanaka ku ci teewul sax doo mën a xam véritablement Ni mu méttee, métti na, métti trop wax dëgg yàlla, ci gaal bi nga xam ne daanaka démb si guddi la génnoon ngir mën a dem fee nga xam moo ci waaxi espagnol yi.
ni mu méttee.
Mais vers les 1 heure du matin wala vers ay 0 heure et quelque, finalement la mujj def benn chavirement. Te li tax mu am mooy ci source yu ñu wax foofu noonu, parce que nous sommes une organisation très crédible et en termes d'information et de statistiques dañ ciy liggéey bu baax, parce que nous sommes les représentants du Centre international pour l'identification des migrants disparus basé à Malaga. Pratiquement beaucoup de documentation et des recherches yu am en Afrique de l'Ouest bokk na ci ñi nga xam ne ñu ngi koy piloté. Waaye mu doon lu metti metti loo xam ne fii may waxee yow, liñ ci gën a metti ndax da ngay taxaw ñuy xool, ñuy wàññi, famille di la yónnee ay photo ngir juste nga def l'identification et cetera. Donc mu doon lu sentiment bu metti wax dëgg yàlla boo xam ne actuellement am na ba niñ fay jógee nii. Ce matin wañ génne woon nañ 14, après ñu génnewaat benn, après ñu génnewaat deux, donc au total ça fait 17 yoo xam ne À ce stade yoo xam ne génne nañ leen fa.
donc ça fait 17 à ce stade.
Ñun nag depuis ce matin ñu ngi fa woon ak sapeur yi ak yooyu pour di assister li nga xam ne moom mooy quand même dépêché repêché yi nga xam ne ñu ngi koy def koor yi quand même.
Alors yaa ngi wax sànq ci information yi am na ay famille yi leen di contacter, c'est bien avant jour yi ci ginnaaw lañ leen doon contacter naan leen dafa am seen mbokk yu dem, ñu xool ndax ñi ci biir la wala naka lay demee.
Waaw, ñoom
fa est-ce que gis ngeen ci famille boo xamante ni identifié ngeen mbokkam?
Waaw, mais du jëyee tey bi. En fait ñun famille yi, chaque fois bu ñu amee benn gaal gu dem wala ku toog Bu départ amee wala ñu toog quelque temps gisuñu seen mbokk, nga xam ne dem nañ, dañuy yónnee photo yi.
bu départ amee.
Nous sommes représentés sur différents pays yoo xam ne foofu la trafic bi di jaar. Moo xam bu génnee fii day dem Nouadhibou, am na ñu fa nekk. Day dem Dakhla, am na ñu fa nekk, et cetera et cetera, am na ñu fa nekk ba keroog mu yegg les îles Canaries. Donc bu ñu yónnee photo yi ak identification yi, ñun ka bu fekkee dafa am li nga xam ne mooy chavirement, ñun dañuy xool contact ki nga xam ne moom moo nekk foofu. Des fois ñun moom on se déplace pour faire l'identification, parce que am nañu permis boo xam ne mën nañ dugg def l'identification des corps, après ngeen mën a procéder directement au rapatriement. Voilà, si après ñu mën a def li nga xam ne mooy rapatriement. Mais bu tey bi, certes famille yaa ngi nuy woo di ñu yónnee ay photo, mais procédé guñu directement ak li nga xam ne mooy identification active bi nga xam ne tey pour l'instant am na. Donc ñun suñu identification en termes de statistiques, en fait noonu lay demee. Ñu ngi jéem nag luñ ci mën ak suñu kéem kattan. Am na famille yu ci bëri yoo xam ne alhamdulilah jàppoon nañu seen doom des na ci géej gi, mais nous avec nos recherches.
Dem nañ ba xam ne ñi yegg nañ aux îles Canaries, ñi actuellement ñu ngi ci camp bi nekk Dakhla, ndax ku ne xam na ni recrudescence bi am la dernière fois tax na ba lu ci ëpp ci li nga xam ne moom mooy migrants yi tolloon ci plus de 632 migrants ñoo nekkoon au niveau de Dakhla. Ñun bi ñu liggéey ak consul bi nga xam ne moo fa nekk di monsieur Babou Sène, rapatrié nañ la dernière fois 231 au niveau de la DAC des ASC. Ñoom ñoo leen kii. Fi may waxee ak yow, y a 400 migrants sénégalais, migrants yoo xam ne fi Sénégal lañ déparé woon, actuellement ñu ngi Dakhla, ñu répartir leen ci deux cas, ñu ngi xaar seen rapatriement. Donc bu ñu yónnee photo yi, ñun suñu représentants yi nekk foofu ak autorités yi nekk foofu dañuy def ensemble li nga xam ne mooy documentation bi, ngir mën leen wax kii dund na. Des fois nag mu jafe parce que diñ ci gis corps boo xam ne niñ lay yónnee da ngay xam ne parce que du yëpp rek photo, dañuy wax photo, wax identité, ndax amul ay cicatrices, ndax amul ay mandarga yooyu noonu, ak ban mujj yére la mujjee sol. Su ko defee ñu mën a procéder par rapport à l'identification.
Alors ngir ñu xam, bokk na ci liggéey bi li koy gën a jafeel itam ñu xam ñaata nit ñoom ñoo nekkoon ci biir gaal bi, te loolu pour ñu xam ko il faut mu am ay rescapés. Lu mel ni li xewoon démb, ñu ne am na ay témoins, nee nañu am na ñu jot a rëcc daw génn, xañ na ñooñu dinañu am difficulté pour dem wax ak kilifa yi ndax dañuy ragal ñu jàppale nag yu ni mel. Est-ce que yéen di ngeen mën a am contact ak ñooñu pour ñu xam par exemple gaal bi accidenté démb ñaata nit a ci nekkoon?
Li ci gën a sori sax mooy ñun on a benn relation de confiance ak ñi nga xam ne mooy ñuy embarqué.
C'est ça.
Parce que bu leen dawee, li ñuy wax naan état mënut a def leen li, mais organisation yi mën nañoo def leen li.
Te yéen doo leen jàpp yéen?
Non, ñun du leen jàpp. Ñun bu ñu ñëwee dañ leen wax carrément, parce que des fois sauvetage demee noo xam ne mën nañ nekk ci biir géej, am ay téléphone satellitaire. Y a beaucoup d'organisations yu liggéey fii Sénégal ci loolu, lu ci mel ne ay Beaux-Affaires et cetera. Bu la contacter, ñoom ñoo lay wax carrément gaal gi ñaata personne la ci nekk te ñu ngi waaj a chavirer. Su ko defee nous on contacte directement les navires espagnols juste dans le bi, ñoom ñu ñëw def li nga xam ne moom mooy sauvetage bi. Foofu nag nga mën a amee statistiques yi, foofu nga mën a amee nombre bi, nombre de jigéen, nombre de góor, nombre de enfants. Comme récemment bi ñu ci am, y avait deux femmes yoo xam ne ils étaient enceintes, kenn ki de 6 mois, kenn ki de 4 mois. Donc finalement noonu la ñu mujjee amee les informations ba mun ko retransmettre li nga xam ne pratiquement moom mooy seen famille.
Alors balaa ñoo jeexal, amoon na itamit beneen coow muy gaal yi ñu doon wax naan dañoo jóge Kafountine dem te ñu ne dañoo réer, ba ñu dégg kilifa yi ñoom ci boppam wax nañu ni daanaka loolu amul, te pourtant ñi nekkee côté boobu ñoom ñu ngi persister ni loolu dafa am. Ndax am ngeen xibaar ci loolu?
Am nañ xibaar ci loolu. Ñetti gaal la, ñaari ñoo génn au niveau de Kafountine. Ak beneen bi, benn bi 60 la defoon, benn bi 50 la defoon, benn bi moo defoon plus de 200. Mais effectivement am na ay informations yoo xam ne autorité joxe, man dinaa ko mën di confirmer, parce que nous amoon nañu un déplacement boo xam suñu gars yi nekk foofu def nañ ko jusqu'à Dakhla.
Mais effectivement am na gaal yu jóge Kafountine.
Effectivement am na gaal yu jóge Si, diggante juin, entre le 20, 23 et le 27.
weeru juin bi.
Ci la gaal yi génn. Léegi actuellement bi ñu génnee, ñoom mujj noo yegg. Finalement dañoo def chavirement au niveau de Dakhla. Léegi autorités yi nag ñoom jël nañ ces informations, effectivement loolu je le confirme. Waaye yemul rek ci 300 yooyu. Parce que ñoom ils ont bi ñu gisee ñu gis ay 280, donc il y a 20 autres yoo xam ne finalement ñi ngi ci recherche yi te effectivement xamuñu fan lañ jaar. Mais il y a beaucoup de désinformation yu ci am, parce que ils ont dit que 300 personnes ont péri. Donc sur les termes migratoires, il faut faire très attention. Ndax périr, disparition ak li nga xam ne moom mooy rescapé du benn.
porté disparu,
Des fois nit ñi dañ naan porté disparu, ñu titré ne dañoo def dañoo Dañoo dee te effectivement Mooy ku ñu Te ñun balaa ñoo confirmer mort mooy day fekk un ñu gis corps de, parce que dal nañu, dalaat nañu.
Dañoo dee. Porté disparu mooy ku ñu gisagul. xamuñu ndax yaa ngi dund am dund.
Lu ci mel ni yow fii am na ñoo xam ne seen famille daanaka dëjaloon na leen ba pare. Mais nous, avec nos recherches, on a pu les trouver dans des prisons yoo xam ne finalement dañ leen tëjoon. Donc loolu ay sew-sew yoo xam ne am na ci. Moo tax booy liggéey sur les termes migratoires, il faut faire très attention.
Il faut y aller avec
Voilà, avec prudence pour avoir plus de crédibilité. Nous sommes une organisation boo xam ne on travaille au Sénégal, fii lañ basé, mais on intervient dans beaucoup de pays en Afrique. Donc moo tax suñuy chiffre day xaw a day doon lu crédible balaa ñu koy génne. Comme nii tëbuñu rek wax ne, parce que information bi ñu ci jot mooy ci gaalu suba bi. Mooy marine bi moo leen jëm di intercepter ngir accoster leen. Finalement ñenn ñi soobu bi ñu sooboo. Donc ci la jéey ji am. Mais information booy jàppale comme information de base, mais après da ngay continuer defaat la recherche ngeen mën a am benn communiqué définitif boo xam ne finalement di nga ko ci mën a génne.
D'accord, merci beaucoup, merci, jërëjëf Ahmadou Bamba Fall. May fàttali ni yaa jiite association Village Migrant. Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf. Ñu wéy ci xibaar.
Xibaar yi ba léegi, wax tuuti ci wàllum politique ak levée blocus bi ci kaw Ousmane Sonko, moom mi jiite parti Pastef. Ñu ne tey jële ci suba, xam ngeen ni takk der yi yàggoon nañu fa ak seen i jumtukaay ak oto ak lu ni mel. Ñu ne nag tey ci suba kenn ci responsable Pastef yi moom nag li mu wax mooy yëf yi c'est un non événement, ndax danoo jàpp ni dëppoowul woon ak yoon. Kon bu ñu demee ba dindi ko itamit rek lu war la. Dinañ ci dellu si waat certainement ci sunu yeneen jotaay xibaar. Wàllum tàggat yaram la ñuy sóobu ak Afrobasket ci jigéen ñi Kigali 2023. Ñu jàpp ni ma jigéen seen rek woowaat nañ ko ginnaaw forfait bu fa soxna Fatou Silla, moom dafa am gaañu gaañu. Compétition bi jàppale ne dina am 28 fan ci weeru juillet jàpp 5 fan ci weeru août. Kon ndorteel bi aljuma bi ñu dëgmal lay doon. Ba tey tàggat yaram ak Ismaïla Sarr mi passé visite médicale mi avec succès. Moom mu fas yéene engagé wu ak club bi di Olympique de Marseille ci diirub 5 at. Club bi génne lu toll ci 10 millions ak benn ci euro, maanaam so 7 milliards 205 millions de francs CFA, ci wetu Watford bi mu nekkoon. Moom nag boo moyul ci kanam wala boog ci après-midi bi la fas yéene signé contrat boobu. Ñu egsi ci ponk bu mujj ci xibaar yi, muy yëglekaay yi li ñu xëyee tey ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Xaar bu yàgg ci dogalu président Sall jëm ci tànnal Benno Bokk Yaakaar mbër la Observateur xëy wax ci li mu jàpp ne mooy li ko waral. Yéenekaay bu groupe Futurs Médias jox kàddu gi ancien député PDS bi di Babacar Gaye. Mu gis ne soo gisee yëf yi yeex, président Macky Sall du ku nuy def pression, du it kuy def ndax dañu koy critiquer ak yeneen. Ku dëgër la ci fànn woowee, ku pression dul yëngal benn yoon. Ca nag ñay defi influence ngir mu tànn leen, xam nañu xaat ne bu ca jàppul, maanaam nekk ab soutien ci seeni wet, duñu mën a demal seen bopp, ndax ku mu ci wóorul ne am nga sa mbooloo mu lay may nga dem jël sa yoonu bopp, doo fa xaar ak tànneef jógee ci njiitu réew mi. Ba tey ci Observateur, docteur Alassane Ndao, xam-xamam màcc ci wàllu sociologie politique ci université Gaston Berger bu Ndar, ne moom yéexaay bi ci dogal bi lu yenu maanaa la, ndax nag du ñàkk président ci boppam dafa xam ne yëf yi du yomb. Yëf yi daanaka xii ni mii ni la sax ca dogal la buy am ay njeexite lool ci ëllëgu APR, waaye ci ëllëgu seen coalition. Fileeg nag dogal bii di wàcc, mbër yi ku ca ne say supporter a ngi suuxlu ki war a tànn mbër mi ci boppam, mel ni sax ku yëf yi leeratul ci bopp bi na mu ni leere woon ci njëlbeen, bu nu sukkandikoo ci gis-gisab Observateur. Le Soleil it gis ne yëf yi yombul, complexe la def googeeg tànneef ci biir APR, xaajatle xaat militant yi jamono yi. Enseignant chercheur bi ci wàllu science politique di professeur Moussa Diaw ci yéenekaay bi, moom dafa gis ne biir APR moom gisu fa mbër moo xamante ni buy def unanimité, maanaam ku ñuy tànn rek ñëpp ne gongo, faaw contestation di ay ñaxtu am ak i jafe-jafe. Waaye Mamadou Sy Albert ba tey ci yéenekaay bu ànd dafa gis ne xeexoo yowoon nag ci diggante farandooy Abdoulaye Diouf Sarr ak yu Amadou Ba jarul yóbbu fu mu yeggul, ndax moom daa jàpp ne ay guerre de positionnement, xëccoo ngir wàllu ko toogaay rek la, xeeti primaire seen biir. Las moom beneen diggante la xëy tey jàngat, muy Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo. Mortal combat la ko jàppee, maanaam jongante bu kenn ci ñoom ñaar di ba bakkan ba ci waxin. Moom Amadou Ba ci La Tribune nag ak wote yi 2024 yi gis ne Bennoo gañe Ndakaaru rek ay li ko war, lu ko mooy daan ko yóbbu deuxième tour. Tribune ne kon de deuxième tour dina am, ndax yéenekaay bi jàppul ne Bennoo mun na gañe Ndakaaru. Dañuy des ak La Tribune ak xalaat bi maître Abdoulaye Tine, président Union sociale libérale, am ci wàllu parrainage gi. Mu ne filtré taxu ko jóg, waaye bouchon la. Ci gàttal, segg taxu ko jóg ak fàtte mooy li ko tax a jóg. Thierno Alassane Sall moom ci yéenekaay bi di Le Mandat, ci li mu àndul mooy njëggal gi ñeel Karim Wade ak Khalifa Sall ngir ñu mën a doon ñuy faluwaat ci mim réew, ndax moom dafa jàpp ne ab loi du ku ñuy war a daggal tubéy Masamba wala Mademba, waaye ngir askan wi yépp la war a doon. Enquête moom fësale nataalu Karim Meïssa Wade. Yéenekaay bi xëy yéemu ci la mu duppee ne opération la bu ñenn ñu jógtee jamono yi ngir raggaat deram, setal ko wicc. Khalifa Sall moom, maire bu Yoff di Seydina Issa Laye Samb ci yéenekaay bi di Réew Mi ne ba tey de moom Khalifa Sall membre la ci Yewwi Askan Wi, waaye kenn defatu fa réunion ci lu nu ko yëgal. Mbiri Bibo Bourgi ak état bu Sénégal, leerali monsieur le ministre Moustapha Ba ci Direct News. Mu ne kenn tegul benn ab daan état Sénégal ngir mu fay lenn li Bibo Bourgi. Ëttu àtte France ba waxul ci lu leer ne pay gi nii la war a demeek neneen. Ba fii nuy wax mu ne Sénégal kenn sisirul wala sisirlu alalam. Le Quotidien xëye téere bu Madiambal Diagne bind, duppee ko Affaire Sonko Adji Sarr, un livre pour l'histoire. Moom bindkat bi ci yéenekaay bi ñëwaat ci ñett yi waral mu bind téere bi, ndax mbir la mu ne benn bu intéressé sénégalais yépp, waral coow li boobaak léegi, ca bëggoon na am lenn lu mu teg ci loxo bépp sénégalais ngir nga mën a gindiku ci moomee mbir. Ba ci topp mu nit ñi bëggoon a ne sa xëlit ngoruk Adji Sarr ca muy ku nu war a déglu, ndax moom sentiment boobu la am bi mu dajee ci njëlbeen moom Madiambal Diagne ak soxna si. Ñetteel bi waral mu bind téere bi, mu ne moom Madiambal Diagne, mooy ñi bëggoon a nësaxal république bu Sénégal, agressé état bi, démocratie ñu xoj ko, mu jóg taxaw ndax gis ne noppi waru ko ni ko ñenn ñi defee ci yooyu jamono. Ci téere bi Madiambal Diagne leeral ni ci ay sources yu wér la leer xibaar yi di fa mu taataane Yëpp leneen ci yéenekaay di mbiri troisième mandat ci Sénégal ak Afrique sowu jant ak doole yi jégg dayo yi président di faral di am. Mamadou Lamine Diallo, député, njiital Tekki, candidat présidentiel 2024, ci Sud Quotidien ne moom la mu gis mooy wàllu deux mandats ca yem ca sëkk dañu ko war a bind ci protocole additionnel bu CEDEAO, ndax dafa jàpp moom ne intégration, moo xam politique wala ci wàllu économie, ci Afrique sowu jant mënul am lu may ak yëkkateendoor ak dóorandoor dafa am ci wàllu sarti réew yi ak banqaas yi kilifteefi réew mi ñu encadré it. Mu ne yemale sañ-sañ ak doole yi président yi ci it léeg-léeg ñuy jaar ci kanamu yoon bu ko laajee, maanaam ci gàttal doon ay justiciable.
Di jéggalu kon rectifier ngeen, El Hadj Assane Gueye la ñu àndaloon ci yëglekaay yi li ñu xëyee tey. Sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Rédaction bi di leen dig daje 19h30 incha Allah, xibaar yi ci wolof, 20h en français. Ci kanam tuuti ñu bàyyi leen ak Pape Cheikh Diallo mu wéy ci Midi Plus. Ñu yendu ak jàmm, jërë ngeen jëf.